أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ànd ak yéen ci darsu fajar yi, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Tey ñuy jël maa yabtulu salaa, li yàq julli. Mbokk jullit yi, loolu buñ ko doon lim dana toll ci 15 mbir. Bokk na ci li yàq julli mooy ñàkk a laab. Nit bu nekkoon ak laab, laab googu daal di deñ, njàppam yàqu na, maanaam julleem yàqu na. Kon lépp loo xamante ne dafay dindi laab ci doomu aadama, loolu dafay yàq julli. Ñaareel bi, addahiku bi sawt, mooy julli daldi xàqataay ba ñépp dégg ko, reetaan koo xam ne ñépp dégg nañ ko, loolu dafay yàq julli. Waaye fekkee muñ la, mën naa bañ a yàq julli gi. Amma bu dee reetaan nag, julli daal di ree xàqataay ba nit ñi dégg ko, muy kàddu gu génn ci sa gémmiñ, loolu dafay yàq julli. Mbokk jullit yi, alkalaamu amdan li gayril maslahati salaa, di julli daal di wax wax joo xamante ne jubluwoo ci defar julli gi, jubluwoo ci pour julli gi, loolu dafay yàq julli gi. Léeg-léeg doomu aadama dana wax ci biir julli, wax googu nekk lu yéwén, lu yàqul julleem. Waaye wax goo xam ne yaa ko tey te defarul julli gi, wax jooju dafay yàq julli. Ñeenteel mooy di julli am lu la traversé jaar ci sa kanam, mbaam wala xaj bu ñuul wala jigéen ju majeur, loolu dafay yàq julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, mu ne kenn ci yéen buy julli na def saatir ci kanamam, da ci def benn bant. Nee na bu fekkee amu ko, ne yëg ne ñeent yi buñ ko traversé yàq na julleem: mbaam, jigéen ju majeur ak xaj bu ñuul. Ñett yi booy julli mu traversé la, dafa yàq ci julli. Juróomeel mooy di julli sa awra daal di génn, yére bi nga sol wuññeeku wala tubéy ji wuññeeku wala lenn ci sa yaram awra bi daal ciy génn, su boobaa sa julli dafa yàqu. Juróom benneel di julli daal di mooy xibla gi, ndax xam ngeen ne jublu xibla dafa bokk ci liy wéral julli. Kon ngay julli daal di mooy xibla gi, loolu dafa yàq sa julli. Juróom ñaareel mooy ngay julli sobe génn ci yow, loolu dafa yàq julli. Saa yoo xamante ne waajaa ngi julli sobe gaaral ko, ne yëg ne julli gi daat na yàqu, ndax sobe dafa yàq njàpp, li yàq njàpp dafa yàq julli. Juróom-ñetteel mooy tarku ruknu min arkaaniha, ngay julli nga bàyyi benn keno, benn farata. Xam ngeen ne farata julli ku ko bàyyi dafa yàq sa julli. Kon saa yooyu julli nga bàyyi benn farata Ci faratay julli yi te amoo benn ngànt, yow yaa ko tey, sa julli gi yàqu na. Juróom-ñeenteel mooy di julli di jëf-jëf yu bari, buuse buuse yu bari, wala lekk wala naan te yaa ko tey ci biir julli gi. Mbokk julli yi, loolu dafa yàq julli. Fukkeel, di julli wéeru te dara dalu la. Danga waroon taxaw te doo wéeru, dara dalu la, nga daal di kàbbar fi nga doon julli, nga daal di wéeru wala nga sukkandiku ci dara te dara dalu la, yaa ko tey. Su boobaa loolu dafay yàq sa julli, ndax dafa bokk ci julli nga taxaw te doo wéeru, lu dul nga am ngànt, nekk ku feebar ak yu demee noonu. Su boobaa sa julli daal di wér. Waaye di julli di soonu, di wéeru wala di langaamu ci dara te yaa ko tey, dara dalu la, loolu dafa yàq julli. Fukkeel ak benn mooy dolli ci keno yi julli yi, nga dolliwaat ci beneen, maanaam kàbbar daal di jàng ñaari fatiha, wala nga daal di kàbbar ñaari yoon kàbbaru armal, wala nga rukkoo ñaari yoon. Maanaam keno boo ci yokkee beneen keno, julli gi dafay yàqu. Maanaam farata bi saa yoo ko defee ñaari yoon yàq na julli gi. Kon doomu ndey yi, mbir yi ñu wax yépp, képp kuy julli nga def ko te yaa ko tey, sa julli dafay yàqu. Fukkeel ak benn, ngay julli daal di sëlmal. Tàmmud bi salaami qabla itmaamiha, julli gi matagul nga daal di sëlmal. Waaw, yaa ko tey, julli benn ràkk, ñeent nga waroon def, nga def benn ràkk wala ñaar ràkk daal di sëlmal, fekk yaa ko tey, loolu dafa yàq julli gi. Fukkeel ak ñeent, di jàng ba mu neex la nga yàq li ngay jàng, wala nga dugal ci beneen baat bu dul baatu arab bu bokkul ak alxuraan bi ngay jàng. Loolu surtout nag ci fatiha, saa yoo ci dugalee beneen baat bu ci bokkul, julli gi yàqu na. Moo tax léeg-léeg ñuy soññ mbokk yi bu baax a baax a baax a baax ñuy xoolaat fatiha yi ñuy jàng, ndax léeg-léeg am ku la jiitu nga dégg mu jàng fatiha boo xam ne mu leer na ne kii dafa yàq alxuraan bi, li ci ëpp ci li mu jàng dafa ko yàq. Te saa yoo ci dugalee leneen loo xam ne bokk ci fatiha wala baat yi nga wëlbati ko, julli gi yàqu na. Léegi nag nga bëgg jamono ju nekk yow ngay julli te sa fatiha du wér, jàng bi ngay jàng baaxul, da ngay yàq xaraf yi, jàpp alxuraan bi di yàq xaraf yi, di changer firi bi. Mbokk jullit yi, te tey loolu bari na trop ci ñun. Am na ci ñoo xam ne duñu ko sax bàyyi xel ne li ñuy jàng wérut, li ñuy jàng baaxut. Fukkeel ak juróom mooy fecc yéene. Xam ngeen ne yéene dafa bokk ci li wéral julli. Boo julli ba ci digg bi nga fecc sa yéene gi nag, loolu mbokk yi dafay yàq si julli. Kon fukki mbir ak juróom a ngi nii yoo xam ne benn boo ci def te yaa ko tey, yàq na sa julli. Ñu war ci bàyyi xel comme ni ñu xamee farata julli yi, xam sart julli yi, xam warigari julli yi, noonu tamit lañu war a xamee luy yàq julli. Suñ ko xamee ñu taxaw ci sunu kemtalaay kàttan, ñu bañ ko sàggane, ndax julli dafa rëy, moom la ñuy njëkk a xool ëllëg yawmal qiyaam. Doomu aadama moom la ñuy njëkk a contrôler ci ay jëfam. Su julli baaxee sa lépp baax na, bu julli gi bonee sa lépp bon na. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp, mu saxal ñu ci topp Qur'aan ak sunna, Di leen ziyaare, di leen balaax, di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal nañ Yàlla defal tawfiq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.